Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Aydara Mbakke moom Sëriñ Dam Fati moom Cheikh Ibrahima Fati. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaara, noo ngi ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal la te wéral la te àggale say yéene. Di jël nuyoo njabootu Cheikh Ibrahima Fati gi fi nekk yépp, njabootu Cheikhul Xadim gi fi nekk yépp, kilifa yoon yi fi nekk yépp, di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci sa loxo. Kenn ku ci nekk it noo ngi lay fekk fa nga nekk di la jox sa wàccuwaay. Di beral nuyoo sama sëriñ, Sëriñ Mahamadul Mahfouz moom Cheikh Mahamadul Maxtaar. Ñaan Yàlla sunu boroom mu dolli ay leeram te yàggal fi njaboot gi te dëgëral leen. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay sant bu baax, di jéggalu it kàddu yi ni yëkkati ci sunu kanam kilifa yi. Waaye ni ko Cheikh Moustapha Guèye mi waxee, defe naa depuis ca suba ba léegi maa ngi ci ay xat-xat, waaye dafa bokk ci li ma fasoon mooy ñëw fekk si la, wuy si la ci sa woote bi. Ndax nit ki kat, àdduna dañuy wax ne ñett a fi nekk: ki ne ci Yàlla nga ne ci moom, ndax dafa ne ci Yàlla di la woon Yàlla nga ne ci moom, ki ne ci yow it nga ne ci moom, ki ne ci boppam it nga ne ci sa bopp. Yow nag danga boole yaar wala sax yett. Danga ne ci Yàlla, moo tax ñi ne ci yow ne ci yow, ñi ne ci yow it nga ne ci ñoom, moo tax ñu ne ci yow. Loolu nag ku ko xàmmeewul da nga mere ku la deful dara. Wax naa la démb, yaakaar naa démb wala barki démb ci téléphone, ma ne la yow de sëriñ bu jafe nga ci jamono, ndax Sëñ Tuubaa moom li ko fi indi woon mooy defar, defare rek moo fi indi woon Sëriñ Tuubaa. Ku ko donn ca loola nag yaay ki donn sëñ bi, ndax sëñ bi de su ko donn ci wurus, de su ko donn ci xaalis, waaye bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Ku ca ne ca toolub diine lislaam di ca liggéey, yaay ki donn sëriñ bi. Ku ñëw fii wala muy déglu say band yi ngay def, te mooy vidéo yi xew ci àdduna, mën na ne ci ab ruqam defaru ci ba nekk ab murid sadix, defaru ci bay naan ci leeru bëbb gi wala ngaan ci Serigne Touba, te tegtaloo sam njàngale rek ko koy waral. Loolu nag man bokk na ci li ma jàpp ci li ma poñe ci yow. Man ab sang dama ko mënta muñal lu dul baax. Ab sang baax rek fi ne ku sëñ bi bokk ak yow wala muy sa lenn lu dul baax, boo ni melee rek man dama lay teg ne, ndax damay xam ne li nga nekk waroo, xam nga li nga war a doon, boo ko doonul rek duutoo jar jox cër ba nga war a moom, ndax ku bokk ci sëñ bi baax rek a la war. Yow nag maa ngi la jàppe Daarul Muxti, dama koy wax fu ma toll, dama ne dama mas a dégg, wax naa la ko sax dem waat goo xam ne nii Daaru Muxti laa ko déggee woon, déggaataguma ko te ñi ko ngemee wax bariwul. Bokk na tax ma gëm la nag mooy toog ci pénc, gone ya ne fa, mag ña ne fa, nga ne fii ku ma fi xamal ab safaan ci nangam kay wax, maa ngi fi toog. Boobu déclaration ni doo bari ñu koy wax de, kenn du la ci roy de, dun dana néew de.
Ku ko def rek la daloon xale ba ak mag ma dal ba mu ne ko wax nañ ma lépp, fekke naa lépp, mu ne ko wax nañ ma lépp, waaye ku ko defit gone dana ñëw cokkaas la nga ne ko duma sa morom de, ndax ba may juddu booba juddoo goo, mu ne laay wax nañ ma lépp. Bu ko defee ngay lijjanti luñ la wax ak ku ko ngemee wax ci àdduna bi nu toll bariwut, te booba dafa yàgg. Te li ci gën a yéeme mooy bu la fukk bëggee ba apprécier ca la nga wax it, dana am yeneen fukk yu bëgg a mel ni nga mel te melu ni mu naqari seen xol. Kon mun ca xamul lu dul loola dañ koy teggi. Waaye man de ba ma ko déggee ci nopp ba léegi déggatuma ci nopp bii ci des ku ne maa baa moo ca laa la jàppe, xam ne yow mat nga sëriñ, yow googu waat moom ku ko mën a waat ci jamono bii moo tax nga mën a defaree nag, ma jàpp la ci. Ba ci topp li sëñ Moussa wax, man nga bu xeebu yaakaar Cheikh Ibra Fati, sama buntu di Cheikh Mamadou Makhtar, mu dimbale ma, man xam naa dooley sëriñ, dooley sëriñ moom xam naa ko. Li gën a jafe ci àdduna da gën a met lañ ma fegal mu di ñàkk, lañ ma ci assuré. Xam nga jàkkaar yu duutoo ñàkk moom loolu dafa jeex. Man loolu lañ ma saab sëriñ wax, bis ni ki tey génn nga ci bay ñàkk yi, te xam naa ku ñàkk ku ñàkkut ak ba ma koy wax fu ma ne. Xam naa li ma man, xam naa ki ma doon, xam naa li ma capable. Man liñ ma wax dootoo ko def mooy ñàkk. Génn nga ci way ñàkk yi, doo dem sawara, boole naa si deret Serigne Touba, loolu wax nañ ma ko. Kon ma gëm loola. Yàlla dogal jikkoy sang ji nekk ci yow, yow nga mën a toog ci benn bis dajale njabootu borom daaru gépp ñu wuy si la. Loolu nag jikko rek koy waral. Borom daaru daan wax ne sëñ Touba ceddo yeeg doomi soxna yi jikko ju rafet rek la leen yilifi. Yow jikko ju rafet rek nga amee sa nawle yii nga xam ne yéen a bokk maam Cheikh Ibrahima Fati. Moo waral man mu ñàkk solo mii ba nga jóg jëm see sama kër, ba nga ne nañ dem, xamuñu ne seet doon ko ne gànna seenu taalibe la sax, man naam jóg nañ ngir loolo, waaye yow sa jikkoo tax ñu wuy si la. Ña nga àndal ñëw, ña ca des fekk si la fa. Kon loolu ëpp na ma te yaa ma ko defal. Ba ci topp màggalu Daarul Muxti gi jàll, say yitte wax naa la démb na la nit ñi damaa egg ci ne leen bu leen jàpp ne sëñ Aydara day sama morom moom moo ko bëggee jot jot ko wala ko bëggee gis seen yóbbante yi mënta jàll. Nit ñi nag dañoo marub sëriñ, Yàlla xam na ko. Maanaam yoon wi dafa bari ay businessman. Da ngeen ma baal da daa am lu ma bëgg a leeral rek, moo tax ma koy waxee waxi loo bari ay businessman, bari ay dóorman. Léegi nag boo dee business nit ba mu yeewu du doo ko nax. Kon génération biy jóg doon ay ndaw ñu di leen fabbi, ñii di leen xëcc jëme leen ci àdduna, ñii di leen xëcc jëme leen ci yeneen fànn, bañ jàpp ne ëttub sëñ Tuubaa bii am nañu jàpp ne nit dafay wërta mën a yegg ci Yàlla, wala dafay wërta mën a dolli ko, wala dafa mënta jàppee dara. Nga ñëw def discours boo xam ne ku ma gis rek la nga may wax mooy sëñ Aydara ma ñëwoon ci sa bis ba la mu wax. Yow xam nga ne am na kilifa goo xam ne gëj ngeen a déggante lu yàgg, waaye ba mu xëyee yitte jim dëkk a def mooy na nga fexe ba jox ma numéro ma jot ko. Yéemu ci jàpp gémmiñam di wax dama yéemu ci sëñ Aydara, ndax lam fa mu doon xool wala lam doon jàpp xam na ne dimension boobu kawee nga looloo man ma jàpp la ca. Ba ca toppit mooy téléphone ku la ko jot bay wax ak yow, bu amee ndimbal dana ci jàng, dana ci dolliku, dana ci xam fi mu war a teg tànk. Kon nag yow boo ne surtout borom daaru la waxoo ko rek, ndax dañuy wax ne al majju bil jiddi laa bi jaddi. Di wey sama maam rek te jëfoo dara, ka nga jàpp ne yaa ko raw maam bu jëfee day mujj di la yónni yow. Ah, bu ñëpp bayee bayoo, nit ñi góob, amoo dugub, ñuy def cere doo reer, doo ne na ma ci tàng. Kon kay ku la mën a jur tàng nañ la cere. Moo tax al jaddu bil jiddi wal xirmaanu fil kasal. Yow nag nga ñëw tàbbi ci jamono boo xam ne asma xuluqiya moo am, crise boo xam ne jikko yàqu la. Ñiy wut àdduna azamaat yi ñu gis yëpp mooy ghidaiya alami iqtisadiya, jàpp ne crise économie moo am wala crise alimentaire. Fekk na yooyu azamaat yëpp asma xuliqa yaa ko gën a doy waar, ndax bu Jikko yi defaruwut, am réew du defaru. Bu jikko yi defaruwut, dara du defaru. Nga ñëw nag yow xamal ndaw ñi ne leen ab sëriñ dëgg mooy kook lim mus la lay musal. Loolu ci yow lañ ko xamee. Ci laa déggee li sëñ Tuubaa doon wax ne damaa galfan ci yàlla, lu ma jox ma geesu jox nit. Fi ne sëñ Tuubaa li ko yàlla jox moom la sédd maam Cerno, moom la sédd Cheikh Ibrahima Fall, moom la sédd, moom la sédd, moom la sédd ku ne. Loola nag ndakee moom jeexu fi. Ku ca yor sas àndaar kopp ya mën nga caa tàngal ay nit di leen ca duyal. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almachari doon wax ne fa kam muridin ila mawlaaka qad wasalu bi faydi nuurika yaa mawlal muridin. Déeg boobu da day walangaan nga di ko jàllale. Yow musal nga ay ndaw yoo xam ne jàppoon nañ ne duñ mos xetu yàlla. Bari na ñoo xam ne ñàkkoon nañ seen bopp, ñàkk seeni bokk, seeni yaakaar ci seeni bokk jeex, yaa leen delloo si, dugal leen ci biir société bi bañ xam seen bopp, ba jariñ seeni bopp, ba mënal seen bopp. Moo ne bu doon saayirus kese nga ko def mu doy, waaye da nga leen a musal yàlla. Ku daan déglu musique, mën a rab, man koo répété, man lu ne nga jox ko laa ilaha illallah mu di ca dóor bay yéeg, di yëg ne mi ngi yëg yàlla. Yooyu loolu ngay defaree. Loolu nag dama ne woon dinaa ko wax ci àdduna bépp, ndax nit bu la ëppee dimbale la, te dafa am jikko yoo xam ne sëñ Aydara dafa am kilifa gu ma jaxasool goo xam ne damaa gis ay jikko yu jafe ci yéen, muy ku mel ni si Amadou Mbacké Kara Noreyni. Sëñ Modou ba ma ko xamee léegi, ñi moo xam téléphone la ñuy wax, moo xam dañoo bokk jataay, moom du jëw, du waxit lu ñaaw. Fi ne sëñ Modou boo ne ko woon di wax na la dara mu doon lu ñaaw, danaan loolu de moom sore naa ko sant. Waaw waaw, loolu de moom sore naa ko sant, waaye ku tëdd ki rek dow yee la, delloo si la moom ci fi mu ne. Déggal loolu, maa ngi doon loolu la mu waay, ah loolu de moom sore naa ko sant. Xoolal loolu, nga xam ne kon jikko yooyu it mooy moom ay jikkoom. Booy wax ak moom dalay xemmeem loo yàlla. Defe naa fan yi kilifa yu bokk ci yoon week ñu bokkul ci yoon week ñeneen ñu amoon feneen nangam ak ñu bari am nañu xemmemteefu daw jëm si ci yow. Li ko waral li nga leen woon rek. Kuy martu nag kenn du ko séddale loo. Waaw, kuy martu, ah mais ki lekkut nga jox ko, nga ne ko tegal fee ndab muy martu naan nii naan ndax yow lekkagun ngeen, kenn du ko kuy séddale da ngay séddale loo ku rek. Waaw, ku tibb tollanti woo doo tala yàkkal. Loolu waxin wi mooy ab sëriñ fii ci jamono ji ñu toll bu xamee yàlla am sëñ Tuuba ëpp la sayir dàq laa jaamu yàlla foo ko yebe. Fi ne am na sëriñ buy neexalub taalibe bi ngir lim koy musal kepp tàppale na la murid saadix te ngay bandi waaye yor nga dara. Lii ngeme naa ko waxee fii nag ndax fi mu doon la, ndax ki mu doon la li kulli makaan maqaal. Am na koy tàpp nan ko waaw góor sa pëstef rëy na, daa yor dara waaye xam nga ne bi muy ñëw mos na dara te mën naam sax mi ngi def lu sew waaye comme yor na dara. Waaye dimbaleb taalibe dab ko, man koo dimbale ci saayiram, man koo taxaw ci addunaam, man koo yéene sax mu génn réew mi daani dooleem ngir manal boppam. Sëñ bi yombul ci jamono ji. Am na ñooñ de boo amoon signature boo bëgg na leen aw këyit la muy lijjanti, waaye boo ci jàppoon danaa la waa baax na, waa baax na jooju du ci daneen du ci dolli ko. Kon ku am ku mel ni sëñ Aydara ci jamono ji nag na nga ci jàpp bu baax. Sama doomi sëriñ jee toog fee, Cheikh Mamadou Mahfous, ndaw la ci sayir de, waaye am na ngërëmul bàyyam tam na ful la moom mais lim def barki démb ci Daarul Manaan doy na sëkk ci ngëneel. Yow yaa tàggale sa bàyyi ko taw ak ko naaj ak ngelaw, xam nga ne yow duutoo fanaan biti, duutoo sonn. Yow ña nga def sa bàyyi demal rek, ku la dàq du la jot.
Sëñ bi nee na saw nag moo fi jiitu. Loolu mooy jom, loolu mooy xam li ngay def. Kon nit bu amee dara di jëf te di faggu, doxin wi lay dox. Sëñ ay dara buur yebu la yow, baadoo la yebu la, ab sëriñ yebu la. Yow ku la woo mën ngaa wuyu, ndax procès dossier ku ko am doo nelaw nelaw yu neex, moog vidéo ak vocal la yem. Réew mi ko am bëgg am autonomie da ngay moytu vocal ak vidéo. Léegi-léegi nit di tàng ñu ne la curu dara mu ne takk nga ne nañ ñu xool na miig, da ngay xam ne yow a waaye toog ci mpinc ne man nangam. Ah, loolu nag dañoo waroon a woote ak waat Tuuba wala Daaru gu mel noonu. Dégg naa dafa am kilifa gu toog di wax ne na ngeen kenn ku ne na ngeen bàyyi tux. Ñu ne ko ah mo tux ni mu saltee noonu nuñ koy defee tux mara di taali. Na ngeen bàyyi naan. Naan lan? Naan nga xam ne boo ko defee tàggoog sa sago, noonu la ñuy dox di naan. Na ngeen bàyyi sàcc. Sàcc moom yiwut, ndax foo dugg dugg foo warul dugg di sàcc yi fi jàmboor na tekk ba yàgg mu yëngal boobu na cay lu bon. Yii yëpp nu mënu ko assuré, waaye bi ci des nanguwu cee tàbbi. Te ku eggul mënta yóbboo. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi akisin fasal. Te billaahi ndaw ñi jëli leen fañ ne jafe na. Ndaw ñi jëli leen jafe na. Nit dana lab ci ndox nga di ko jéem a xetili far lab. Waaye yow da nga xuus ci digg géej gi, jësig yeeg rab yaag yépp, requin ya nga xëcc di ñoddi di génne di teg ci tefes gi. Tey mbooloo maa ngi ku ne mën a wax boppam. Tey li gën a jafe mooy jubóog say bokk, jubóog waa réew mi. Tey bokk ku jubóog moom da nga mën a muñ, ndax nit buy def lu mu am jox la, te loo ko wax mu muñ te bàyyee la deram da ngeen mën a ànd. Man nag ab donga bu xeebu la, waaye naw gi ma la naw ak bëgg gi ma la bëgg, te man damaa am carte moom sa bopp, xaw ma nu mu tudd, kenn moomu ma, maanaam kenn luyewu ma, tey lewu ma sama bopp fenn, waxuma kenn nen. Waaw, bu ma toogee fii di wax da ngay xool ba xam gànn kuy wër di toog di waxaanu la ak kuy wër di dóorantu la ak, damay wax lu baax te gis ko te Yàlla tax. Bu loolu lépp amutoon Mbàkke, waaw, sëy ay dara, waaw, dafa doon ko sori ci yow ci noonu waa kër Cheikh Saadou Abi, macha allah. Waaw, Cheikh juróomi araf, waaw. Buñ ko saytoo juróomi araf yi mi ngi sëy ay dara. Juróomi yii la: alif, laam, shin, yaay, xaaf, xaay. Juróom la. Alif, almaaluhu lil xalq, mu ne mooma. Laam, laamul maasiyati an taatillah, moom la. Shin, shakir li an'amillah, moom la. Yaa, ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar, mooma. Xaa, xaayifun min makrillah, mooma. Kon loolu jikkoy sëñ Tuubaa la. Lii mu wax damaa gis ci karaamatu Cheikh ba Ahmadul Miski yi, am benn naar buy wax sëñ Tuubaa, ñu tudd sëñ Tuubaa ci kanamam, wax Ahmadou Bamba, mu ne leen Ahmadou Yanba ay bil xasaniya bal yaalu. Ca la leerale maanaa yi mu tënk shakirun ala ya'muru bil ma'ruf wa yanha munkar xaayifun makrillah. Waaye sëñ bi ku mën a muñ la, ku jàmbaare la, waaye ku amu fit la nag. Aw fit du xuloog Werante loolu Sëñ Tuubaa nee na luubute la. Sëñ Tuubaa dafa woon sëñ Aliou Touré na ko liggéey sa alal ba mu lew la man ko joxe ci yoonu Yàlla, loolu moo di ak njàmbaar, waaye werante xuloo moom luubute képp la. Te defe naa ku dem Daarul Muxti fekk fa say jëf, yow say taalibe yii yaa leen man ci jëf, yaa leen man ci jëf. Bokkook ñi nga xam ne dañuy yàkkamti procès, bu ñu leen sasee 4 millions ñu laaj 8, fi ne bari nañu sas bu bees wu ñëw ñu am wata bu bees baa ñu defaraat kër, ndax liñ leen sas ci li ñuy duubal sas. Yow nag yaa mën say taalibe moom, moo tax nga mën a yóbboo. Kon nag na nga nu doon lay ñaanal Mbàkke, na nga nu doon lay ñaanal bu baax. Jamono jii nag loo wax am na ko ko moom, fi ne buy suba mën nañ ko monteeg di, waaye kun ko monteel na nga xam ne man saab sëriñ ci laa doon wax, saab xarit ci laa doon wax, ku ma xam mbiram ci laa doon wax, koo ko monteel it taxut may wax kii ma tax di wax. Bokk yi, ab sëriñ day mën a yóbboo. Léegi-léegi ma dégg fii ku ne ab sëriñ mënta yóbbu kenn, ma ne bis bu gaaree ci arrêt encaissé paas na ñëw leen dem ba ñëpp yéeg, nga ne ku bëgg a dem doxal, wàcceel nit ñi delloo leen seen paas, ku mënta yóbboo wàcceel ñi nga yor. Moom de xaw ma ku ñëwut cib gaaram, xaw ma ku ñëwut cib gaaram, xaw ma ku yéegut cib kaaram, waaye ku ñëw mu yóbbu te ku yéeg yegg. Adduna li ci gën a jafe mooy defar ndaw. Ndaw deretam dafa tal. Ndaw mën ngaa liggéey ci moom 10 ans mu yàqu ci benn minute, ndax li ngay xool ak fa ngay nekk ak na dereti ndaw tale. Te maam Thierno Ibra Fati sa maam, sëñ Tuubaa ko lépp, waaye lim defar ci yoon wit gis nga ni mu toll lépp. Kon Cheikh Moustapha, néew doole kat du tee xeex. Man yi nga ma lebal mënuma ko fay, ñëwuma ngir waxtaan si, damaa ñëw ngir wuy si woote gi nga woote. Bu yàggul loolu sax, yow barki démb rek nu ma def toog daaru ba yàgg mu jekki-jekki woo ma na ma yaa ngi ci kër gi, ma naaw mu ne négal ma jaar.
Sëñ daanaka nun ko Kër Masar la looluy dégg ak sunu sang bii. Délégué ngi nii, notable yaa ngi nii.
Macha Allah.
Man nag jëwriñu kër sëñ Mor Jooja laa fii ci Dakar.
Tubaarkalla.
Jëwriñu sëñ Mor Jooja xam nga ko, xam naa la.
Sëñ Mor Tubaarkalla.
Kon nag Bamba Diarra dégg ci moom. Ndax nun kat sag lañu.
Macha Allah.
Teer bee ma teeral si fii nag.
Tubaarkalla.
Moomu teeru ma. Kon nag Bamba Diarra mi.
Jërëjëf sëñ Mor Jooja Fall. Sëñ Mor Jooja doomi sëñ Mor Ngoone. Sëñ Mor Ngoone, sëñ Tuubaa dana ko Mor Ngoone duyel ma setala bi, li ñuy wax ci pëstéef rek, duyel ma setala bi. Sëñ Mor ak setala gi defukaayu ndox yëpp gisul dara. Sëñ Mor Ngoone jël setala yëpp duy ko suuf, teg ko fi jàppkaayu sëñ bi, bu sëñ bi juutalee rek mu xelli muy ndox. Sëñ Mor Ngoone mu bokk na ci liñ ko garanti loon mooy da daan dox ci marché bi, ñu ko da ngay toog, ndax sëñ bi ne koon ku la gis sa yaram araam na sawar. Gis naa mu way way yu yéeme jëmee ko ci buur yi kii yooyu. Waaye sëñ bi na nga nu ñaanal bu baax, na nga nu ñaanal bu baax, sunu xolit sedd na bu baax. Waa kër si Ahmadou Kara Noreyni, maa ngi leen sëñ Ahmadou, maa ngi leen di yóbbante ci sëñ bi ab nuyoo, te di ko sant, te di ko ñaanal, tey sàkku mu ñaanal ku baax a ngi noonu, te gore, te mën a muñ, te mën a rafetal. Cheikh Saado bi jaddu ka boo toogee fii mën a nettali li nga mën a nettali, xal bu ko salim min al afati, ku iñaan du wax lii nga wax, ndax sa maam bu ko sëñ Tuubaa daan tudd cheikhu shuyuuxi lay wax, sëriñub sëriñ si la sëñ Tuubaa daan wax Cheikh Saado bi. Mi ngi noonu kon. Waaw, kon nag defe naa yilifi gone ak yilifi caaxaankat yomb na, waaye am nit ñu baax ñu jaxasoo yow jikko ju rafet da koy wane. Man de yéen maa ngi gën a feddali sama kóllëre ak yéen, di gën a fasante ak yéen kóllëre. Général am yii de ñoom sëñ Abdoulaye gaa yi ku ci gën dem feneen bu yëkkatee kaddu dana xam ne fa mu bàyyi koo mat na fa bàyyi koo. Te gis nga wuutu koo wërta wuutu li muy jur da am koo xam ne baayam Baas bu toll nii lay baas, mbooloo mi daje, gàmm gu jot mu génn toog di war taalibe yi ba fajar. Baay bi faatu, mu donn ko, ñu solal ko yére ak manto ba ak jelle bi ba ak yépp ak dokk ba mu yor, ñu xàllal ko wut si penc mi te xamu dara. Toog fa bàyyam doon toog, mbooloo mi ne tirim, ñëpp di séntu xutba bu gën a dëgër ba bàyyam ndox mu ne asalaamaaleykum, ñu ne ko aleykum salaam, mu ne baaxoñ dafa weex, ñu ne ko waaw, mu ne dënn ba ñuul, ñu ne mu ne Yàlla na wa salaam. Waaye sa yii de fun daje bu fa ñooñ boo fa jógee la ñuy laaj mooy waaye ñii moom mooy ñan. Loolu nag li nga def ci ñoom la ñuy yóbbaat, te moo ne yàqul ci ak woyof ci ñoom dara. Sëñ Ablaye mii moom a gàttandu léegi, yàqul ci ak taalib ci ñoom dara. Tam ñooñ benn signal képp boo leen ko signalé jëlale naa keneen, waaye ki leen ko def la ñuy def moroom. Gaa yi dañ leen di duyeli bagage ba mu diis, ñu di ko geere. Ki la duyel nag am na lu mu denc. Daa am mbërum lam moo xam ne daa mën a bëre lool, ku mu bëreel rek daan. Dikk ci genn góor na ko lu tax ñaanal moom ku ma bëreel daan, mu ne ko ñaari baat képp laa yor, da di da di. Gis nga da di boo ko dee def koo bëreel daan. Waa ji dëkk beeg tund yépp kum song nga song ko, boo ne la carfal na da di na la fàtti suuf. Ba yàgg mu ñëw ne ki ko ngemboon, ki ko doon joxoon da di, ginnaaw daan naa ñëpp nag, kaay ma daan la, affaire bi jeex. Mu ne ko teg ma fee ba, mu ne ko déet, yow yor jox nga ma sa secret, jeexal nga. Mu ne ko nañ dem, ñu ne léew léew, mu ne da di, waa ji ne ko du jàggi na dajj na ko desaloon na ak du. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.